Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Alxuraan day tudd Yàlla, borom Alxuraan day tudd Yàlla, borom Alxuraan day tudd Yàlla, borom Alxuraan day tudd Yàlla di julli ci Yonent bi la ilaha. Alxuraan day tudd Yàlla, Yonent bi la ilaha. Alxuraan day tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha illallah. Daa tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Daa tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Daa tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Day tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Day tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Day tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Day tudd Yàlla, Yonent bi la ilaha. Day tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Day tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Day tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Daa tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Day tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Day tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Day tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Day tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Daa tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Daa tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Day tudd Yàlla, julli ci Yonent bi la ilaha. Daa tudd Yàlla, Yonent bi la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Ay waay wa kër ma gay ku seen maam loxo ca kaw, sa maam fekki woon Fuuta Seexu loxo ca kaw, sa maam fekki woon Fuuta Seexu ay waay tal na jiyaar jàkkaarloo waajee ci Canaba tal na jiyaar jàkkaarloo suñu maam ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Imaamu Raatib ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Imaamu Raatib ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Imaamu Raatib ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Imam mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci mami Sëriñ Seexu ku bañ mu rey maa ku nangu mu dugal ci diina ji. Away ba tax na bu nee laay réew mi xam ni ñoo di Bay Faatu bi mu sang ba ca Madina. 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 Kooku bëgg ko doy na ma bañ ko doy na yaa. Daara jaa ngi fii ku fi ñëw loxo ca kaw, daara jaa ngi fii ku fi ñëw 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 daara jaa ngi fii ku fi ñëw. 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 Seexu sigal na taala sigal Seexu Amadu sigal na taala Seexu Amadu sigal na taala jaral na koy taxaw sigal na taala jaral na siggal na taala sigil na sigil na sigil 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 na sigil na sigil na taala sigil na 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 sigil na.
Yàlla na nga fi yàgg moori ngoone ma sigila Loxo ca kaw ku sopp Mama Amari Ngoone Canaba Canaba. Waane ku sopp Mama Amari Ngoone Canaba Canaba. Maane ku sopp Mama Amari Ngoone Canaba Canaba. Maane xanaa bu ngeen waxul laay, xanaa lu ngeen di wax? Maane xanaa ku ko Amari Ngoone lay la war di wax. Maane xanaa ñu ko Amari Ngoone lay la war di wax. Kër Mage ñu ko Amari Ngoone lay la war di wax. Kër Mage ñu ko Amari Ngoone lay la war di wax. Kër Mage sama Sëriñ Seexu lay la war di wax. Kër Mage sama Sëriñ Seexu lay la war di wax. Kër Mage sama Sëriñ Seexu lay la war di wax. Kër Mage sama Sëriñ Seexu lay la war di wax. Maam Mage jiga Amari Ngoone lay la war di wax. Maam Mage jiga Amari Ngoone lay la war di wax. Maam Mage jiga Amari Ngoone lay la war di wax. Maam Mage jiga Amari Ngoone lay la war di wax. Maam Mage jiga Amari Ngoone lay la war di wax.
Borom jumaa jaa ngi lay la war di wax. Amadou borom dara jaa ngi lay la war di wax. Amadou borom dara jaa ngi lay la war di wax. Amadou borom dara jaa ngi lay la war di wax. Amadou Baye Seexu Baye lay la war di wax. Amadou Baye Seexu Baye lay la war di wax.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp te di baal àq ñëpp, di ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala moom mi am njëggal mboole ñu jéggal ñu ñëpp, te doon ñu xéewal ak sutura. Di nuyu borom dëkk bi ak chef de village bi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol imam ak ñu ko bokkal ñëpp, di dalal gan ñi ak dëkkandoo yi ak waa dëkk bi yëpp. Programme bi nag nii la tëdde comme ni mu daan tëdde, génnewuñ ci dara. Jàng nañ fi alquranu karim, dañuy jàng xatmu bi. Suñu paree Serigne Issa Gueye mooy dalal conférencier bi. Su Serigne Issa Gueye paree, conférencier bi mooy jël kàddu gi. Bu conférencier ba pare, parrain bi am na fi kàddu ak kàddu marraine bi. Am nañ fi ay invitation, incha allahu taala buñ gënee yemm dinañ ci dugg, ñu juqi leen kenn par kenn ak délégation bi nga àndal. Ci biir am nañ fi ay ñoo xam ne dañ leen a rendre hommage, dinañ leen dugal ci xatmu bi. Yal na suñu borom subhaanahu wa taala nungu ñaan yëpp. Kon bu ko defee, am na benn délégation bu fi ñëw, dañoo bëgg a yeeweeku léegi parce que monsieur le maire Serigne Magay Boy moo leen fi yabal, ñu ànd ko ak Cheikh Abdoulahi, Cheikh Abdou Khadir Sow ak Abdoulaye Abdou Dia ak Mohamed ak suñ tontoo ju baax ji, moom moo ngi doog a yëg si. Gis nañ li ngeen def si bis bi, yal na leen suñu borom subhaanahu wa taala fay. Ñeneen ñi nga xam seen loxo dugg na ci, incha allahu taala dinañ jot seeni jaajëfal ak seeni kaddu incha allah. Bu ko defee ñu doxal programme bi. Kon dañuy jàng xatmu bi, après Serigne Issa Gueye tijjil conférencier bi, ñu commencé programme bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تحريف حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على خير ما أنزلته أو ريب أو سك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيق لسان أو وقوف بخير وقف أو إدغام بخير مدغم أو إظهار بخير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بخير مكان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الحال. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبئنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأمتنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيئ وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط واسكنا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بالحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زيئنا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بحلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وادخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بالحق قرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينة، وفي القبر مونسة، وفي القيامة شفيعة، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقة، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، اللهم اهدنا بهداية القرآن، اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حسب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن ثناء. اللهم ارزقنا بألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوة، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقة، وبالضاء ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرة، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحة، وبالخاف غرفة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفة، وبالميم موعظة، وبالنور نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام ألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح إمام عثمان جي. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح إمام عثمان جي وعبد الله لو Wa Abdullahi Gueye wa Maodo Gueye wa Souleymane Gueye wa Mame Talla Diop wa Baye Gora Mbeng. Allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa nuura ma talawnaahu ila ruhi Maam Ousmane Gueye wa Abdullahi Lo wa Abdullahi Gueye wa Maodo Gueye wa Souleymane Gueye wa Maam Talla Diop wa Baye Gora Mbeng. Allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa nuura ma talawnaahu ila ruhi sayyidina Muhammadin alayhi salam wa ila arwahi jami'i al-anbiya'i wal awliya'i wal mursalin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa asdiqaina wa asatisatina wa mashayikhina khassa wa ila arwahi jami'i al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat ajma'ina 'amma wa ila jami'i ashabil khayrati min al mu'minina wal mu'minat. Allahumma anzur man nazara ad-din, allahumma anzur man nazara ad-din, allahumma anzur man nazara ad-din, واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ci nekk ñu ngi koy nuyu ci turam ak santam. Nin ko daa defe rek lañ koy defe. Maanaam nin ko daa defe mooy sëñ Seexu mu Sëriñ Ibrahima Seck moom lañ daa déglu fii ba tey, moo fi yeble, kon moom la ñuy déglu ba tey ndax ndawama ñëw di Sëriñ Issa Diop mii bokk ci kër Magay Ndaw. Maanaam Sëriñ Issa, ginnaaw bu nuyoo ñëpp ba noppi, ñu ngi dellu di la nuyuwaat. Sëñ Seexu mi la fi yebal juumut, ku xam ci sëñ Ibrahima Seck xam ni juumut, ndax sëñ Ibrahima Seck ni la lay defee ci bokk. Daa bëgg nga gën a xam say bokk, ndax danga fee bokk, danga fee bokk, daa bëgg nga xam say gën a xam say bokk. Loolu moo tax mu di la fi yebal. Waaw, kon ndokk bi nga xam ni dikk nga ci sa dëkku maam, say bokk doo nga fi nekk. Waaw, ndax maam Magay Ndaw, képp koo xam ne maanaam sa kër sëñ boobu xam ci yi ma xam man muy kër ma Amari Ngoone Ndaak gii, dooma ma ngi fi. Maam Matar Guèye te Kajoor, dooma ma ngi fa, moo jur Baay Ma Njaay. Dégg nga, boo demee nga dem Faasel, Baay daam jiite am kaang la woon, maam ma gën a jur maamam. Nga dem kër Alaaji Malik, Baay jiite mook Baay daam jiite ñoo bokk ndey ak baay. Kon lambu tuuma xam naa li may wax. Kon fii nag Cheikh ba yebalee fii xandeer bu demee ji dégg tukkul daa ñibbi. Kon jërë ngeen jëf, li ma la wax laay wax rek, déglu wuñu kenn lu ma yow mi nga xam ne yow la fi sëñ bi yebal nga taxaw fi jëmmam, yow la ñuy déglu. Bokk yi, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen di sant, wasalaam.
Gàtt na waaye gudd na lool ci dégg-dégg. Yal na suñu borom bi subhaanahu wa taala gën laa taxaw bu baax, gën a yaatal dënn bi te def ci ak wér. Kon Baye Issa Gueye di jarbaat ci Serigne Cheikhou moo ñu war a defal conférence bi, mu ànd ak Serigne Ibrahima Seck bu Baye Cheikh Amadou ak Serigne Alpha, Serigne Dame Ngom mi ngi ci délégation bi, ak Mouhamadou Mansour, Sëñ Tidiane ak Serigne Dame Baye Ndiaye moo leen gunge, Sëñ Alpha Rama ak Muxaddam Mbay Ñing ak ñi ko bokkal ñëpp. Bu ko defee ak sëñ Buyo Mouhamed Cissé ak sëñ Dame. Waaw, léegi bu ko defee dañuy jox sëñ Ibrahima mu dalal Baye Issa mu dugg ci waxtaan bi. Kon ñu teelu incha allah, bu ko defee ñu wéyal programme bi rek.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi awwalun bila ibtidaai, alhamdulillahi alladi axiru bila intihaai, alhamdulillahi alladi laysa lahu qablun wala baad, alhamdulillahi alladi Laysa lahu fawqun wala taxt. Alhamdulillahi alladi laysa lahu amaamun wala xalf. Alhamdulillahi alladi laysa lahu yaminun wala shimal. Alhamdulillahi alladi axaata bi kulli cheyin ilman wa xikman. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alladi asraqat anwaar min nuuri risalatihi wa daaqat al ahmaara min sirri bahjatihi, sayidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi al athaari wa ashaabihi al abraar wa taabiihim al axraar wa man tabiahum bi iqraarin ila yawmi alfiraar. Summa amma baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo yi gën a màgg, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi boroom dëkk, waaye di jël nuyoo yooyu di ko teg ci loxo imaamu dëkk bi, mu jàllale ko mbooleem ci ñi nga xam ne ñooy yewwoo ci dëkk bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Di leen ñaanal nuyoo yooyu li mu làmboo muy jàmm ak mucc ak xéewal ak sutura ak naataange, yàlla na ko fi Yàlla def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni dajawaat nañ ci pàkk, lenn ci pàkk yi nga xam ni pàkk yu màgg la nekk fii ci kër, nekk fii ci dëkk bi sell bi di Kër Magueye. Niñ ko daan baaxoo di def at mu jot, sëriñ bi ñëw ànd ak njaboot gi, ñëw teew fii ci Kër Magueye, ànd ak daayira bi, defal leen conférence boo xam ni macha Allah, buñ ci jógee ñëpp dañuy kontaan, am lu ñu yóbbuwaat ba déwén. Yàlla mi nga xam ni moo ñu daan defal tawféex di ñu kàttanal, defalan nañu tawféex bañ teewaat ko. Yàlla nañ Yàlla defal sutura ñu teewaat ko ay at yu baree bari ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni du ñu guddal, dañuy gàttal rek, def directement jox Baye Issa mu dugg ci conférence bi. Ki ñu bëgg a defal waxtaan wi tey moo ngi tudd Baye Issa Diop, nekk doomu maam Ibrahima Diop ak soxna Ndey Seck, yaroo ci keppaaruk maam Njaga Seck Muxtaar, mu jàngal ko, mu jàng li mu war a jàng yépp, macha Allah, ba wattu alquran, ñu dogal ko mu jàng sharia ba wattu ci, Yàlla may ko ci lim ko ci may lépp. Mu jaar fi nga xam ni moom mooy école Cheikh Mourtada boobu di Al Azhar, ba Yàlla defal ko fa tawféex, lim am yépp mu am ko fa, nekk conférencier boo xam ni bu mag la, kenn dootu ko laajte. Xanaa liñ ciy wax nii rek dañ koy tënk rek pour ñi ko xamul. Baye Issa boobu moo ñu war a defal conférence bi. Conférence bi nag moo ngi ci waxtaanee ci thème bi di xubbullahi wa irtibaatihi bil imaani wa suluk, muy bëgg Yàlla ak li mu làmboo ci ngëm ak jokk. Xam naa bu duggee ba ci biir dina ko gën a faram fàcce. Kon ñu bañ a guddal, ñu yem foofu rek, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawféex ba mboolem conférence boo xam ne daan na ko def, Yàlla da ko ci defal tawféex. Conférence bi Yàlla na ci bokk, Yàlla dëgëral làmmiñam, may ko fasaxa ba lépp loo xam ni yéene na ko pour jàppalante seen mbokk yi tey jii, Yàlla kàttanal ko ba mën a génne loolu. Kon bu ko defee, Baye Issa, fal tatafaddal maskuran, bismillah.
وأعوذ بك رب أن يحضرون. الله الحفيظ الحكيم المعتدل الجليل والقيوم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيب قلوبنا، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار الميامين، وعلى جميع أنبياء الله والمرسلين، السادة والعلماء، شيوخنا الأبرار، إخواني الأعزاء، أخواتي العزيزات، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. قبل كل شيء فاسمحوا لي أن نهنيكم ونهني أمة الإسلامية جمعاء في مشارق الأرض ومغاربها بمناسبة حلول عيد الأضحى المبارك الذي جعله الله تعالى عيدا للمسلمين. أعاد الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركة والصحة والعافية والتقدم والازدهار. تقبل الله منا ومنكم بحق القرآن الكريم وبحق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Mbokki Kër Magay Ndaw, ñoo ngi leen di nuyu, nuyu bu ànd ak ziyaara ci kàddu sunu wayjur, sunu kilifa, sunu nijaay, sunu soppe, samahata Cheikh Serigne Cheikhu Amadou Seck, daama zilluhul waarif wa ataala allahu baqaah maa sixati wal aafiya. Ñi ngi ñaan Yàlla na sunu boroom guddal fanam, Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla bàyyi ko sunu kanam. Kàddu gi kàddoom la, ndigal li ndigalam la. Moo ñu yónni ñu ñëw ànd ak délégation bi nga xamante ni Cheikh Ibrahim lim na ko léegi. Ñu ngi nuyu bu baax di ziyaara sunu maam alxalifatul aam samahata Cheikh Alxasan Seck, xafizahu llahu taala wa raa wa ayyada. Ñi ngi ñaan Baay Xasan Seck sunu maam, yal na Yàlla guddal fanam te may ko wér. Mbooleem naal yi mu am ci diina jeeg xadara bi ak mbokk, yal na ko Yàlla mottali. Waaye ñi ngi ziyaar waa dëkk bi yépp, tàmbale ko ci imam ratib, wàcce nuyoo bi ci sunu turandoo, sunu soppe, sunu xarit, jël fi kàddu léegi, Sëriñ Issa Gueye. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax. Waaye di ziyaar sama hatta Cheikh al Oustaz Modou Gueye, di boroom xam-xam, di sunu soppe, di sunu xarit. Ñoo ngi ko ziyaara bu baax a baax a baax. Ziyaara bu baax Sëriñ Banda Gueye. Waaye ziyaar daayira bi nga xamante ni ñoo organiser conférence bi, teg ko ci loxo sunu papa, sunu soppe, sunu xarit, Sëriñ Muxtaar Njaga Sekk. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax. Waaye ñu ngi ziyaara délégation bi ñu àndal, te sëñ Ibrahim lim na ko léegi, sunuy sang, sunuy rakk, dañoo xaw a sakkan nag, moo tax mënuma lim ñëpp. Sang bu nekk bu joxe woon benn jeesneer wala benn kurus, léegi ma bëri jeesneer. Waaye boo gisee bëri may jeesneer, sang yi ñoo dul joxe ay jeesneer. Ñu ngi ziyaar bu baax ali imam Ibrahima Gueye, ñu ngi koy ziyaar di ko jox wàccuwaayam. Ziyaare muqaddam Sëriñ Mbay Ñing, di sunu soppe, sunu xarit, ko jox wàccuwaayam. Ziyaar sama jarbaat, sama xarit, sama frère, Sëriñ Mamadou Madiou Cissé, di boroom xam-xam. Léegi la naan ko yaa waroon toog fii. Ñoo ngi ko ziyaara bu baax a baax a baax.
Di ko jox wàccuwaayam. Ziar soxna yi tedd yi toog yépp, ñu ngi leen di ziar, waaye beral nuyoo takkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, teg ko ci loxo ñoom Baye Zal, ñoom ñi nga xamante ni ñooy taaral jotaayu tant yi. Ziar parrain yi ñu tuddee bis bi, waaye ziar képp koo xam ni invité nañ la ci bis bi. Yéen ñépp ñu ngi leen di ziar ci kaddu imaamu ratib Serigne Cheikhou Amadou. Moo ñu yónni ñu ñëw def conférence bi. Yaakaar naa sëñ Issa wax na ko léegi, dañuy am fierté, dañuy am honneur ñëw ci dëkk bi ñu nekk, ndax suñu dëkk maam la, ndax Mame Maguette Gueye moom moo jur soxna Anna Seck ak soxna Ndeye Fatou Seck du suñu yaay. Te Mame Maguette Gueye ci kër Maguette gi ci la bokk. Kon sunu kër lañu ñëw, suñu dëkk lañu ñëw. Di ziyaara Sëriñ Gueye Budaay, Sëriñ Ousmane Gueye Budaay, ñoo ngi ko ziyaara bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Mu mel ni dañu fay ñëw ci ndigalu Sëriñ Cheikhou Amadou. Waxoon naa ko 2021 laa fi def conférence fii, mu yabal ma ma ñëw ànd ak njaboot gi. Man ni jël remplacer Serigne Cheikhou Amadou ci conférence, c'est pas facile, lu diis la, ndax ku xam imaamu ratib Serigne Cheikhou Amadou ci fasaaxa bi, ci xam-xam bi, ci pédagogie bi, ci dëgg alquraanu karim, nga dal ko remplacer, loolu c'est pas facile. Lenn rek moo la ciy génne mooy ndigal li ak ñaanam. Kon ci ndigalam, ci ñaanam lañ fi ñëwee. Yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko. Amoon na yéene lool teew ci bis bi, ndax fan yi paase rek ñu ngi ciy waxtaan, waaye ngant jot ko mu génn tey ci suba. Démb la ma woo njaboot gi yépp, Cheikh Ibrahima maa ngi toog, Cheikh Bouya, Cheikh Alpha, ni ma na ngeen waaj ndax suba damay génn, ngeen dem ànd ak Baye Issa ngeen def conférence bi. Ñu ngi dalal suñu nijaay Sëriñ Pape Mor Gueye, di ko jox wàccuwaayam. Ibrahima Seck waxee, ñu dugg rek mubasharatan ci thème bi, mooy xubbullah wa irtibaatuhu bil iman wa suluk, mooy bëgg Yàlla ak liaison bi mu am ci gëm Yàlla, la foi ak comportement. Mu nekk thème bu ama am solo. Ñi ngi ñaan na ñépp bàyyi xel thème bi. Danañ taxaw ci ay tomb pour waxtaane ko. Tomb bu njëkk bi mooy mafhumul xubb wa aqsaamuhu, bëgg Yàlla mooy lan ak yan xaaj la am. Taxaw ci darajaatu xubbillah, bëgg Yàlla am na ay dimension, ban ak ban la. Taxaw ci sifaat man yuhibbuhumullah, yan qualité mooy nekk ci nit ki ba Yàlla bëgg ko. Sifaat man laa yuhibbuhumullah, yan qualité mën na ci nit ki ba Yàlla du ko bëgg. Waaye taxaw tamit ci nit ki fan lay jaar ba Yàlla bëgg ko. Waaye daaneel ci alaamaat xubbillah, ki bëgg Yàlla yan màndarga lañ koy xamee. Mu mel ni liñ koy laytaayee mooy doomu aadama Yàlla moo ko sàkk, moo ko fi indi, teral ko, màggal ko, defal ko xéwal yu baree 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 bare. Bokk na ci xéwal yooyu noonu fan yi ñu nekk, weer wi ñu nekk di zul xijja, bokk ci ashhurul xurum, les 4 mois de sacré. Yàlla bi bindee asamaan ak suuf da koo programme ci 12 weer. 12 mois yooyu mu ne am na ci 4 weer yoo xamante ni dafa am xorma, bu leen ci xeex, bu leen ci tooñ.
Weer woowu bii ci la bokk, mooy Zul Hijja. Fukki fan yi njëkk yi nekk fukki fan yi ama am solo ci sunu borom, nga xam ne nee na moo gën ci mboolem bis yépp. Am ci ñaari munasaba: benn bi nekk manasikul xajji, nekk ponk ci ponk lislaam yi, waaye benn bi nekk idul adha al mubarak, ci lañu génn nii, mooy tabaski bi. Wax naa ko démb bi waa kër Bande di ziar ci xalif général, man ni philosophie dëgg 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 idul adha al mubarak, maanaam philosophie tabaski, baatin bi mooy zabxu nafsu addania wal ihtimam bi taqwa wal wara. Dëgg-dëgg tabaski mooy lan? Mooy ni ngay rendee xar mi, noonu ngay rendee sa bakkan bi nga xamante ni moo gën a suufe, bakkan bi nga xamante ni nafsul amaara bi suu, mooy Yàlla yi nga def yépp, bakkan bi moo la koy proposé nga rendi ko. Aada aduwika nafsuka lati bayna janbayk. Noon bi gën a màgg mooy sa bakkan, nga rendi ko, rendi lépp lu bon loo xamante ni moo lay jigale sunu borom, muy soxor, muy kiñaan, muy jëw, muy ñaaw njortu, lépp ngay rendi. Loolu mooy bàyyitinu rend xar mi. Waaye ittiwoo nag ragal Yàlla ak topp Yàlla, ndax Yàlla nee na ci alquraanu karim: xar mi ngeen di rendi, soxlawu ma deret ji, soxlawu ma yàpp wi, lenn rek laa ci soxla, mooy ragal Yàlla. Lan yanaala Allah luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla Yàlla defal ñu ko. Kon doomu aadama boobu Yàlla bind ko, andi ko ci ko suuf, defal ko mboolem xewal yépp, teral ko, màggal ko, wala xadd karram naa bani aadam, defal ko mboolem teraanga yi. Ba moo tax doomu aadama toujours dafay bëgg kamaal, day bëgg mat, day bëgg lu baax. Wa innahu li xubbil xayri la shadid. Nit koo gis rek day bëgg lu baax. Moo tax saa yow xëyee rek yaa ngi def le tout pour am lu baax. Moo tax ci fitra doomu aadama, ci mantiqam ak ci xelam, foo ko fekk nit day bëgg waajuram, waaye tamit waajur day bëgg ay doomam. Foo fekk ndongo daara day bëgg sëriñam, foo fekk élève day bëgg maître am wala professeur am, parce que ñii sa mustaqbal, sa avenir yaa koy amee sa ñaari waajur ak ki la xamal. Moo tax Imam Ali nee na na nga jug màggal ñaar ñii, donte da nga nekk sax buur, ki la jàngal ak sa waajur. Qum an majlisika li muallimika wa abika walaw kunta amiran. Doon da nga nekk buur wala nga nekk président, boo gisee ñaar yi di ñëw, jugal màggal leen, sa waajur ak ki la jàngal. Moo tax nit ni muy bëggee lu baax, bëggee ko ay waajuram, bëgg doomam, élève bi ni muy bëggee ki ko professeur am, wala ndongo bi li muy bëggee sëriñ daaraam, kon fama baalu ñu bëgg ki nga xamante ni ñun ñépp moo ñu sàkk, jox ñu dund, jox ñu xawaasul xamsa, bañ mën a xam tey sunu borom mooy borom bi subhaanahu wa taala. Kon ni nga yittewoo ci bëgg sa waajur, yittewoo ci bëgg sa professeur, ki gën a yeyoo bëgg mooy borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moo la indi ci kaw suuf. Bi ngay ñëw xamoo dara, da nga nekkoon jaahil, da nga nekkoon jaahil. Ñi ngi dalal suñu nijaay Sëriñ Talla Xaar Seck bu maam Cheikh Tidiane Seck, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar. Sëriñ Seck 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 Seck. Kon doomu aadama Yàlla andi ko ci kaw suuf, bi muy ñëw àndaalewul dara, jaahil la woon, xamul dara. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum sam'a wal absaara laallakum tashkurun. Nit bi mu ñëw ci kaw àdduna dafa nekk jaahil, xamul dara.
Ginnaaw bu mu juddoo nag ci la soog am ay maalumaat. Lu tax alquran karim wax samo, wax absaar? Samo mufrad la, singulier. Absaar jam'u la, di pluriel. Lu tax alquran jiital samo, wax absaar? Téere yi nee nañu aljanin fi batni ummihi yasma wala yanzur. Nit bu nekkee ci biir yaayam day dégg waaye du gis. Xataa sax yaay ji xol bi ni muy dóoree, xale bi mu ngi koy dégg waaye mënul gis. Moo tax mu ne as-samu wal absaar. Bu juddoo nag ci lay commencé gis ndànk par ndànk. Ulama physique nee nañu bët moo ëpp lu muy liggéey que nopp. Moo tax alquran ne absaar def ko pluriel, ni samu def ko singulier. Nee nañu al amwaaj as sawtiya lil uznu, maanaam vague yi jóge ci nopp di déglu, paasewul 10 000 kilomètres. Waaye vague yi nga xamante ni mooy génn ci bët di xool, leer yi ak couleur yi ëpp na mille mille millions kilomètres. Je vous donne un exemple. Tant bi ñu nekk tey, bu rajo bi fayoon tey, may def conférence, est-ce que ki nekk ca cat tant ba mi ngi may dégg? Du ma dégg de. Est-ce que mi ngi may gis? Est-ce que mi ngi may gis? Ah, asantum. Kon gis nga ñu ne kon gis moo ëpp lu muy liggéey ka nopp. Moo tax alquran ne samu def ko mufrad, ne absaar def ko singulier, def ko pluriel. Limaza laallakum tashkurun, ngeen sant sunu borom. Yàlla moom nag def doomu aadama, jox ko xel, jox ko mboolem lu mu tàggat yépp ngir ñu sant ko ci. Kon kooku lañu war a sopp. Ba tey ñu ni doomu aadama am na ñaari markas, ñaari centre, ñaari point essentiel. Ya rahmakallah. Ñaari markas yooyu mooy markasul idrak wal markasul awatif. Mooy centre essentiel bi nga xamante ni mooy nekk ci mux bi ak dimaax, lu ñuy wax cerveau. Kooku moom mooy capter al masail al fikriya, lépp loo xam ni pensée la, xam-xam, xel mi moo koy togg di ko kii. Xale bi juddu nag moom du ñoragul, waaye au fur et à mesure muy gën di màgg, muy gën di ñëw. Moo tax jàngalekat yaa ngi toog, programme CI bokkut ak programme C2, ndax xale bi tollagul fu muy ñoree, mais lu mu gën di dem rek di gën di yokk. Beneen bi mooy al mark al awatif, mooy xol bi nekk ci côté gauche bi. Kooku bépp, yaa ngi dégg, musiba bu ñëw, musiba moo koy téye. Bépp kontante bu ñëw moo koy téye. Bu dee musiba la, day gis xol bi ni muy diisee. Bu dee kontaan la, day gis xol bi ni muy kontaanee. Ñaari markas yooyu moo tax alquran ne samo ak basar, wax afida, parce que xam-xam ñett yi moo koy capté. Mooy dañuy wax nga dégg, xool gis, xel mi mën a xalaat. Loolu la Yàlla defal doomu aadama. Bu ñëwee nag ci mafhumul xubb, lan mooy mbëggeel? Alxubb, ni ko téere yi waxee, mooy huwa nuzuu shay naxwa shay. Mbëgg Yàlla mooy lan? Mooy ni ngay amee envie, ni ngay amee appétit, mu jóge sa xol jëm ci keneen. Ahbabtu fulaanan, ahbabtu Sëriñ Seexu Amadou Seck, dama bëgg Sëriñ Seexu mu Amadou. Loolu nga koy bëggee di jeng jëm ci moom, loolu mooy mahabba. Ka nga bëgg nag mooy mahbub, mooy Sëriñ Seexu Amadou. Loolu mooy, yaa ngi dégg, al mahabba. Maa ngi jéggalu.
Bu ñëwee ci xaaju mbëggeel yi, mahabbatullah ñett la: xubbu rabbaani wa xubbul insaani wa xubbu shahawaani. Bëgg Yàlla, xubbullah mooy bëgg Yàlla, doo bëgg kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Xubbu insaani mooy bëgg ngay bëgg nit, cofeel goo xamante ni intérêt taxul, àdduna taxul, danga ko bëgg rek te Yàlla rek tax. Xubbul insaani. Xubbu shahawaani mooy mbëggeel gi nga xamante ni dangay bëgg benn plaisir wala nga bëgg benn shahwa, bànneex ci benn diir bu gàtt. Ndax bàyyil xel ne ñëw na ci xadiis, maytandikul bàkkaar bi nga xamante ni day durer temps bu gàtt, indil la mbugal muy mbugal mu yàgg yàgg yàgg. Maytandiku ko, ndax xam nga ni bàkkaar bi, plaisir bi, lu mu neex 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 neex, du durer 24 heures, ay heure rek la, waaye lim lay jugal ci mbugal ëllëg kenn xam fu mu toll. Kon moytandikul bàkkaar boobu noonu. Yooyu yëpp nag Alquran karim wax na ko. Alquran ñëw na ci xubbu rabbaani, ñëw na ci xubbul insaani, ñëw na ci xubbu shahawaani. Xubbu rabbaani, Alquran nee na ñi nga xamante ni dañuy bokkaale suñu boroom, di ko utal nendal, di bëgg ñoom comme ni ñuy bëggee, yaa ngi dégg, Yàlla, waaye xamuñ ni bëgg Yàlla dëgg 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 ñu ko am mooy ñi gëm Yàlla. Wa min annaas man yattaxisu min dunillahi andaada yuhibbunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah. Boobu mooy xubbu rabbaani. Boo ñëwee ci xubbul, yaa ngi dégg, al insaani, mooy bëgg nit ak nit. Yàlla nee na yéen ñépp nit ñi maa leen bindi, def leen ay góor ak jigéen, def leen ay peuple, def leen ay groupement ngi ngeen xamante. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila. Limaada? Li taarafu. Ataaruf yaani farul mahabba. Nit ki mënoo koo xam te cofeel amul seen diggante. Kon gis nga xubbul insaani foofu Alquran andi na ko. Xubbu shahawaani nag mooy bëgg bànneex yi. Yàlla wax na ko ni seytaane taaral na àdduna, nga bëgg jigéen, nga bëgg alal, bëgg xaalis ak li ci biir yépp. Zuyina linnaas xubbu shahawaat min annisaai wal banina wal qanaatiri al muqantara min aldahabi wal fidda wal xayli al musawwama wal an'aami wal xars dalika mataalu xayaati dunya wallahu indahu xusnul maab. Yii yépp nag seytaane moo koy bëggal doomu aadama. Wa zayyana lahum seytaan amalahum. Yii nag na nga ko bëgg, mais bu ci sori, bu mu la mu tax mukk bu ci màbb. Maanaam bëgg lekk, bëgg sëy, ngeen baal ma ci kàddu bi, bëgg àdduna, yooyu yëpp baax na, mais bu mu tax nga màbb ci ba fàttali la sunu borom subhaanahu wa taala. Bu ñëwee ci darajaat xubbillah, maanaam dimension yi am ci bëgg sunu borom ñett la. Bi si njëkk al inshirah, alam nasrah laka sadrak, mooy koo xamante ni xol bi dafay ubbeeku, dafay jël engagement, dafay prêt ci góorgóorlu ci mustahabaat yi, munsharihan ma Allah. Koo xamante ni waxuma waajibaat yi de, parce que waajibaat yi moom far force la, te ñun ñëpp ñi ngi jaamu Yàlla ngir ragal Yàlla, ngir bëgg aljana, kon faw nga def waajibaat yi. Waaye mustahabaat yi foofu la inshirah bi ñëw. Koo xam ne bu ñu ko demal naafila, mu am fierté def naafila. Bu nekk jàngal alquranul karim, Mu am def samaan wa taa jàng alquranu karim. Buñ ñee ko demal def zikrullah, mu def zikru sunu borom, di jokk mbokk, di faj aajoy nit yi, mustahabaat yooyu foofu la sunu mag ñi rawante. Waaye rawatina nag julli guddi. Mag ñi nee nañu ki biddanti mooy ki nodd gu njëkk fekk ci kaw lalam, kooku moo biddanti. Waaye mel ni man nelaw ba 8 heures 9 heures, kooku biddantiwul. Moo tax képp ku bëgg Yàlla bëgg la, togal ba guddi nga def sa réveil, jug di wéetal sunu borom subhanahu wa taala. Kon inshirah moom moo njëkk ci darajaat, mooy dimension ci bëgg Yàlla. Ñaareel ba mooy aljazbu. Yii nag ay dimension yi kawe la, maanaam damay jéem rek essayer wax ak niveau bi, wax ak qadr xaati bi naas ala qadri uqulihim. Damay wàcc niveau bi, waaye niveau yu kawe kawe la yoo xamante ni borom xam-xam yi xam nañ ko. Mooy jazbu. Lan mooy jazbu? Mooy anta daiman tufakkir fillah. Koo xam ni foo ko fekk mi ngi xalaat Yàlla. Wajaal lisaani bi zikrika lahija wa qalbi bi xubbika mutayyama. Foo ko fekk rek làmmiñ wi day tudd Yàlla. Kooku mooy huwa alladi yalhaju bi zikrillah, huwa alladi yaisu zikrallah fi kulli axwaalihi wa fi kulli xarakaatihi wa fi kulli sakanaatihi, walladina amanu ashaddu xubban lillah. Ko xam ni foo ko fekk làmmiñ wi ni muy yëngatoo mi ngi tudd sunu borom, ay jëfam yépp day tudd sunu borom. Moo tax imaam Serigne Cheikhu Amadou day wax ni mag ñi dañ daa julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nelaw, bu ñu yeewoo continuer waat ko, du am rupture. Loolu mooy connexion divine. Foo ko fekk rek ñu ngi julli ci Seydina Muhammad, bu ñuy nelaw ñu ngi julli ba nelaw, bu ñu yeewoo continuer ko. Mooy jës bi, mooy xaal bii nii. Yal na Yàlla defal ñu ko. Beneen bi mooy di xalaat ba tey, maa ngi ci jës bu di xalaat ci mbindaafanu sunu borom yi. Sunu maam Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, yal na Yàlla yokk leeram, tànn ci barkeem. Ndeysaan su mosaan ñëw fekk ko ci néeg bi, day ñëw di waxtaan, ndax dafa amoon cofeel ci man. Su ma ñëwee rek mu ne ma: Issa, i'rabal ma benn ay alquran wala benn jumla. May nab nabi, léeg-léeg ma góorgóorlu, mu ne ma: tey di jàmbaar nga. Léeg-léeg ma daanu, mu corrigé ma, ni ma boo gisee ma la koy def, sa baay Ibrahima Diop, maa ngi ko mujjee gis dëju maam Taala Baye Taala Gueye, yal na Yàlla yokk leeram. Nee na koroog laa ko mujjee gis. Li ma ko mujjee i'raab loo mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax su ma la gisee rek sama xel coo lay dem. Ñu waxtaan ba ci yàgg, moom mu mel ni maa ngi sentir Baye Cheikh mi ngi nelaw. Ma jug di génn néeg bi rek, mun ma: Issa, foo jëm? Ma ne ko: ah maam, man dama sentir ni yaa ngi xaw a for bët, da nga xaw a sonn, naa la bàyyi nga dallu. Mun ma: nelawuma de, man foo ma fekk su ma amul gan, su ma yorul kurus, maa ngi def tafakkur fillah, maa ngi xalaat sunu borom. Wallaahi lii la ma wax koroog. Daal di may indil aaya bi ni ma yonent bi nee na: tafakkaru fi ala illah wala tafakkaru fi zaatillah. De leen xalaat ci mbindaafoon sunu borom yi, waaye bu leen xalaat ci jëmmam zaatam. Xalaat ci asamaan, xoolal asamaan ci ni mu tàllali ko, amul poto bu ko téye. Xoolal suuf si ni mu yaatoo, loolu lañ koy teg mu ni tekk rek, et cetera. Munuma ay, munuma hadis bi loolu lay wax, ndax zaatullah xel doomu aadama munu koo jàpp. Waajibul wujud wal illa al mustaqil li zaatihi. Yal na Yàlla yërëm Baye Cheikh Tidiane Seck ak soppeem ba Baye Mokhtar Seck. Beneen bi ci mujj nag, bii nag moo ci gën a kawe, Mooy darajatul fana fillah, mooy disparition. Bii moo gën a kawe si ñaar yi wax léegi. Boobu mooy ban? Mooy iza wasala al insan ila darajatil fana fa innahu la yara illa Allah. Bu àggee fii nag du gis lenn lu dul sunu borom. Fii ña fa àggoon mooy al anbiya wal awsiya wa saalihun, mooy yonent yi ak ñu wut yonent yi ak sunu mag ñu baax ñi. Moo tax imaam Ali nee na maa raaytu shay'an illa wa raaytu llaha qablahu wa ba'dahu wa fawqahu wa taxtahu wa fiihi. Nee na lépp lu ma xool, shay'an la wax, nakira la tufiidul umum, shay'an la wax. Nee na lépp lu ma xool rek gis naa ci Yàlla, avant, après, ci kaw ak ci suuf ak ci biir. Moo tax ma Abdou Aziz Dabakh daana wax ni Canaba dañoo bëgg Yàlla, bëgg Yàlla ba man nga leen a nax ci bëgg Yàlla. Mooy fanaa, mooy daraja bi, darajatul fanaa. Yombul nag, mais ku góorgóorlu da nga fa àgg. Ñëw na ci xadiisul qudsi, Yàlla nee na maa yazaalu al Abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil xatta uhibbuhu fa ida ahbabtu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih wa basarahu alladi yanzuru bih wa lisaanuhu alladi yantiqu bih wa yadahu allati yabtishu biha wa ida sa'alani a'taytu. Nee na jullit bi du jël mukk di ma jege ci ay naafila ba ma bëgg ko man Yàlla, xatta uhibbuhu. Nee na su ma ko bëggee, man may nekk nopp bu muy déggee, man may nekk bët bu muy xoolee, man may nekk loxo bu muy jëfee, man may nekk tànk bu muy doxee, waaye man maa nekk làmmañam bu muy tuddee. Fii bokk na si ña fa àggoon sunu baay bu baax ba, baay Sëriñ Muxtaar Seck, yal na Yàlla yokk leeram. Sëriñ Adama Seck, sunu nijaay, le grand conférencier, ñu ngi koy nuyu au passage, moo ma ko nettali. Nee na Baye Njaga nee na ma sëñ Aada, xaal bi ma toll, lu ma ñaan Yàlla mu jox ma ko. Mooy fanaa. Te ba léegi nag am na. Ba léegi boo demee Canaba am na fa nit Yàlla yoo xamante ni loolu lu la ñaanal Yàlla nangu ko. Loolu mooy darajatul fanaa. Bokk na ci dimension, yaa ngi dégg, xubbullah. Kon ñetti dimension yi mooy dimension yi nga xamante ni mooy tax nit ki Yàlla bëgg ko, Yàlla sopp ko. Bu ñëwee nag ci yan yool ngay jaar ba Yàlla sopp la, bi si njëkk mooy taatullah wa rasul wal anbiya, mooy nga topp Yàlla, mooy nga bëgg yonent Yàlla Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, topp leen Seydina Muhammad. Kon yoon bi njëkk pour Yàlla bëgg la mooy nga jëf, nga góorgóorlu ci shariatul muhammadiya. Tey ci ngénteel Baye Taala Seck bu sëñ Mamor, xalif général Baye Assane, wax na lu am solo. Nee na doomu Canaba war naa góorgóorlu ba lépp lu muy def wala mu koy wax mu dëppoog shariatul muhammadiya. Ndax boo nee Canaba rek, ñun ñoom sharia rek, ñun ñuy génn xam nañ ko. Foo tëddee Canaba, ñun ñoom dañuy appliquer sharia. Kon yoon bi njëkk pour Yàlla bëgg la mooy ngay appliquer shariatul muhammadiya. Beneen ñaareel bi mooy at taxalli min ad-dunya. Boo bëggee Yàlla bëgg la, da ngay bàyyi àdduna. Ndax àdduna, addunya tamur wa tadur wa taxur. Àdduna dafay passé, dafay jàll, dafay jeex. Loo fi mën a am lu mu bari bari bari, fi nga koy bàyyi. Moo tax ñëw na ci riwaaya, sang bi na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na iza taxalla al mu'min ad-dunya sama Wa wajada xalawata xubbillah. Nee na nit ki bu fekkee dafa bàyyi àdduna rek, sama sumuwen ruuxiya. Nee na soo bàyyee àdduna rek, sa ruux mooy yéeg, nga fekk cofeele sunu borom sa biir xol. Kon àdduna faw nga bàyyi ko, Yàlla mën laa bëgg. Ñetteel ba, atafakkur fi l athar allati tuysilu ila Allah wa tazidu maarifati. Fu ñu la fekk rek day xalaat ci mbindaafanu sunu borom yi ak li nga xamante ni moo lay xemeem nga xam Yàlla. Ñetteel ba mooy buxdu ahlul maasi, mooy nga bañ ñii mooy Yàlla, ndax ñii mooy Yàlla soo leen bëggee dalay soreloo Yàlla. Kon bëggal ñi bëgg Yàlla, jege sunu borom. Dafa mel ni jaaykatu parfum bi rek, dafa mel ni yow mi dem si tëgg bi wala ki dem si fi ñuy jaayee parfum. Boo demee si fi ñuy jaayee parfum cuuraay yi, même boo jëndul, boo génnee faaw nga am xet boo génnaale. Kazaalika boo duggee tëgg bi aussi même chose, boo duggee ba génn faaw nga am lu yóbbaale. Kon xeeñcul ñi nga xam ne ñi ngi topp suñu borom, moytu na ko ñu mooy Yàlla, Yàlla bëgg la. Bi si mujj mooy adamu maasiyatillah. Lii tax Yàlla bëgg la mooy nga moytu na ko, yaa ngi dégg, mooy Yàlla, parce que mooy Yàlla da lay soriloo suñu borom, daf la koy soriloo. Kon boo fekkee bàyyi nga loolu rek day tax Yàlla bëgg la. Aleykum salaam wa rahmatullah. Bu mooy mandarga yi nga xamante ni mooy tax Yàlla bëgg la bari na, dañ ci cité lenn rek ndax temps baa ngi dem. Bi si njëkk mooy kasratu zikrillah, bari lay tudd Yàlla. Tur Yàlla nag ay étape la, wax naa ko léegi, wax na ñu ne léegi mooy darajatul fana, darajatul jazbu ak inshirah. Waaye tudd Yàlla lu bari day tax bokk na ci mandarga sunu borom. Fu ñu la fekk rek yaskurullah. Moo tax mag ñi foo leen fekk dañ naan tudd Yàlla, même bu ñu yore kurus sax seen làmmañ seen xol mi ngi tudd Yàlla. Boo bëggee Yàlla jige sunu borom toujours lay tudd sunu borom subhanahu wa taala. Ñaareel ba mooy ittibaau rasul, topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Ñetteel ba nag mooy alxalwa. Alxalwa moom la ñuy wax munaajaat, mooy isolement, mooy guddi. Fexeel ba journée bi, bu fekkee mën na ko ci guddi gi, mais journée gi defal benn xalwa, fayal sa téléphone, toog lu mat 5 minutes minimum, maximum 10 minutes ngay tudd sunu borom. Ñëw na ci hadis, Yàlla wax na Muusa ne ko yab na Imran kadaba man zaama annahu yuhibbuni fa iza jannahu leyl naama anni alaysa kullu muhibbun yuhibbu xalwata habibi. Ni ko yow Muusa, ki ni bëgg na ma, maanaam ngeen baal ma ci kàddu gi, fen na ki ni bëgg na ma te bu tuddee ba guddi day nelaw, du jug di ma wéetal. Ndax képp koo bëgg rek bëgg nga di wéet ak moom, di nekk ak moom. Moo tax foofu yow taalibe bi bul gëj ci sa sëriñ, toujours dee ko ziyaare ji.
Moo tax ma bëgg Serigne Babacar Sy, barki Seex Al Khalifa, barki Serigne Babacar Sy. Billahi la ilaha illa huwa. Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko, seen Ahmad Tidiane xam na ko. Loolu tax ma bëgg Serigne Babacar Sy.
Jërëjëf. Jërëjëf. De leen ziyaare seen sëriñ, ndax man zaara zaada, képp ku ziyaare sa sëriñ rek da ngay yokk, rawatina ku mel ni sëriñ Cheikh Amadou, yal na Yàlla bàyyi ko fi. Saa yoo toogee ak moom donte 5 minutes la, da nga yóbbaale benn bu bees ci xam-xam, ci mag ñi, ci histoire, ci àdduna, da nga yóbbaale benn bu bees. Kon bokk na ci màndargay bëgg Yàlla ngay tudd Yàlla, waaye tamit ngay def xalwa di wéetal sunu borom subhanahu wa taala. Bu ñëwee ci tom bi si njëkk mooy sifaat man yuhibbuhumullah. Yan qualité mooy nekk ci nit ki ba Yàlla bëgg ko. Ñun ñëpp nag nañ ci jël benn, ba man am yépp nag moo gën, waaye kenn ku nekk rek jëm see jël benn. Bi si njëkk Mooy almuttaquun, ñu ragal Yàlla. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Yàlla nee na bëgg naa ni ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, comme ni ko benn aarif jàngale woon, nee na ragal Yàlla, toujours moo ko sama conférence yi, ragal Yàlla nee na mooy kiñ teg caméra cachée, mu koy filmer 24 heures sur 24, ba ngoon jot ñu ni est-ce que sëñ Mouhamad Cissé ñeme nga kese bi ñu jël ko teg ko ci toutes les chaînes yi nekk Sénégal yëpp, ndax ñeme nga ko? Nee na boo ñemee rek, kooku moo ragal sunu borom. Ittaqu maasiyallahi fil xalawaat fa inna shahida huwa alxaakim. Nee na su ngeen wéetee leen ragal sunu borom, ndax ki leen di gis moo leen di seede. Kon képp ku ñeme ñu filmer la, teg la caméra cachée yi nekk ci bitig yi ak centre yi ak ci hôpitaux yi fépp, ba ngoon jot ñu jël kese bi teg ko ci seen yëpp rek, nee na kooku moo ragal sunu borom. Kon jikko bu njëkk ci Yàlla bëgg la mooy taqwallah, yan Yàlla defal ñu ko. Ñaareel ba mooy almujahiduna fi sabilillah. Fii la sunu maam duggee, Seydul Mujahid, maam Ahmadou Ndack Seck ak sëriñam ba Cheikhu Amadou, yal na Yàlla feeñu leen. Inna Allaha yuhibbu alladina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka annahum bunyanun marsus. Kon mujahiduna yi Yàlla bëgg na leen. Deux. Troisième bi, attaibuun, ñuy tuub. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Saa yi defee bàkkaar, tuub, delluwaat gannaaw, bañ koo defeti, xamal ni Yàlla bëgg na la. Ñeenteel ba, al muhsinuun, ñi rafetal. Koo xam ni foo ko fekk rek day rafetal, lépp lu mu gis lu ñaaw mu jëm ko rafetal, kooku tamit Yàlla bëgg na ko. Inna Allaha wa inna Allaha la maal muhsinin. Nee na maa ngi ànd ak ñi rafetal. Moo tax kenn ci sët yonent bi mus na, sallallahu alayhi wa sallam, mus nay benn jaamam di ko sottil muy jàpp. Yaakaar naa imaam Zeynul Abidin la. Muy jàpp, leeru mu gis ni kii sët yonent Yàlla Muhammad, leer gi dafa ball ci jëbi jëm ci jaam bi, attunu ko, satala gi, kubéer gi wadd ci kawam, mu tiit, mu xam ne ñii ñooy ahlul Quran. Mu ne ko Yàlla nee na wal kazimina al ghayz, mu ne ko kazamtu ghayzi. Yàlla mi ngi tagg ñi nga xam ne dañuy nëbbu seen mer, mu ne ko nëbbu naa sama mer. Mu ne ko wal aafina ani naas, mu ne ko afawtu anka. Yàlla tagg na ñiy jéggale, mu ne ko jéggal naa la. Mu ne Yàlla ne wallahu yuhibbul muhsinin, mu ne ko anta xurrun. Yàlla bëgg ni rafetal, mu ne ko libéré naa la, anta xur, libre nga. Xoolal philosophie boobu. Moo tax kilifa day jëllale, di jéggale, di mën a gestu. Bàyyi sëñ Muxtaar Sekk, yal na Yàlla yokk leeram, daana wax ni kilifa du bu mu gestu, ndax bu gestoo rek gis ñu koy joxoñ, ca ña koy joxoñ imma ay mbokkam lañ wala ay xaritam lañ, te bu bëggee ku ko joxañ mu fayyu du dem. Kon nit war naa góorgóorlu bokk ci almuhsinin. Ñetteel ba, almutawakkiluun. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Mooy koo xamante ni day jël léppam jox ko sunu borom, ndax koo fi mën a wéeru, ndomb tànk bu mën a am, lu mu rëy rëy rëy, bis day ñëw mu nërmeelu. Nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Kon boo wóoru wóorul Yàlla, booy wéeru wéeral sunu borom, booy yaakaar yaakaaral sunu borom, booy bëgg bëggal Yàlla. Ñeent juróom-benneel ba, as-saabiruun. Wallahu yuhibbu saabirin. Mooy ngay bëgg ñi nga xamante mooy way muñ yi. Yaakaar naa imaam sëñ Cheikh Amadou ci xutba bi wax na ci lu yaatu ci muñ, ci muñ. Lu métti métti rek na nga muñ. Moo tax mag ñi dañuy wax ni dañ naan def suñuy muur seet, dañ naan ko na nga muñ ba mel ni mbaxana, ndax mbaxana woyof moo tax ñu mën ko teg ci kaw bopp.
Waaye na nga muñ ba mel ne ay dàll, ndax dàll boo ko sumoon fii ba ay at day toog xaar la. Kon yii mooy yi nga xamante ni mooy sifaat ñi Yàlla bëgg. Bu ñëwee nag ci mooy ñi nga xam Yàlla bëggu leen, yal na Yàlla musal ñu ci. Bari na, waaye dañ ci jël quelque rek. Bi si njëkk mooy afwan al kufru, weddi Yàlla. Ñi weddi nekkaay sunu borom, weddi yonent yi, weddi alquran, weddi téeréem bi, ñooñu Yàlla bëggu leen. Inna Allaha la yuhibbul kafirin. Yal na Yàlla musal ñu ci. Ñi Yàlla bëggul mooy al zulm, mooy tooñ. Wallahu la yuhibbu zalimin. Bul tooñ mukk sa bopp. Luy tooñ sa bopp mooy cër yi la Yàlla jox muy ay xéewal te xañ na ko keneen. Tey maa ngi lay xool, yaa ngi may xool, sëñ Modou Gueye. Am na koo xam ne mu may dégg waaye mënut a xool. Kon bët yi lépp la ci xool na neex sunu borom subhanahu wa taala. Yaa ngi wax, maa ngi wax, Alaaji Talla Gueye. Am na koo xamante mi ngi toog waaye mënut a wax, nga dégg day leyaar. Kon la ma ñu lépp loo ciy wax la neex sunu borom subhanahu wa taala. Kon cër yi la Yàlla jox, benn bu nekk def ko fi taatillah, waaye bul ci tooñ. Bul tooñ sa bopp, bul tooñ say dëkkandoo, bul tooñ sa jabar, bul tooñ sax nit ñi, bul jël seen àq. Ndax tooñ bakkar bu rëy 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 rëy, ëllëg yowmal xiyaam day nekk ay lëndëm. Ñaareel ba al israaf, mooy gaspillage, yàq. Inna Allaha la yuhibbul musrifin. Yàlla bëggul ñuy yàq, ndax li fi nekk yépp ci univers bi, ci kaw suuf, ay xéewal sunu borom la te du jeex ca moom. Kon bul ko yàq, ndax boo ko yàqee ëllëg boo demee am na ñoo xam soxla woon nañ ko. Kon ki ñi xam dañuy yàq, ñoom Yàlla bëggu leen. Beneen mooy al ifsaad. Ifsaad mooy sabotage. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Mooy koo xam ne day saboté, foo ko fekk day yàq, day yàq mbokk gi, day yàq diggante ñaari way dencante yi, day yàq diggante sëñ beeg taalibeem, day yàq diggante ñaar ñuy ànd. Waaye na góorgóorlu ci islaax, mooy defar. Foo ko fekk rek ne yor puso bi defar. Moo tax dagan na ci fen, fen ngeen baal ma ci kàddu gi, dagan na ci ñaar ñi. Fen dafa xaram, waaye dagan na ci ñaari xaala yi, ñaari circonstances yi. Bi si njëkk mooy islaahu zaatul bayni. Gis nga sëñ Mbay ñi nga am problème ak sëñ Moxtaar Seck mii, nga ñëw sëñ Mbay ñi ne ko sëñ Mbay, sëñ Mbay, sëñ Njaga ku la bëgg la, ku la sopp la, saa yu ma toogee ak moom rek lu baax lay wax ci yow. Gis nga bis boo waxee loolu sëñ Mbay ñi ngi xam nga du dëgg, waaye bu ko bañoon 100 day wàññeeku. Dagan na. Ñëw ci sëñ Njaga ni ko sëñ Njaga de, sëñ Mbay ñi ku la sopp la, heure bu ma gisee lu baax lay wax ci yow. Moom tamit kazalika islaahu zaatul bayni. Ak ban ñetteel bi mooy dafu char. Ahsantu. Nit yor na jaasi di dàq sëriñ Cerno, jóge fee, Cerno ñëw rek daw dugg ci biir kër gi, waa jeeru jaas ne ana Cerno, nga ne ko jaarul fii. Dagan na, waxoo dëgg waaye dagan na. Kon ñaar yooyu la daganee. Kon ñiy yàq Yàlla bëggu leen, Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Beneen ba ñi nga xamante ni moo tax al anbiya lu ñu wax in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Fu ñu la fekk rek defal la tout le maximum, def lu baax, ndax wa ma ala rasul illa al balaa. Nee nañ ki bëgg ñëpp bon, kooku de ñëpp duñ bon, waaye moom faaw mu bon. Waaye ki bëgg ñëpp baax, ñëpp mën na ñoo baax, waaye yow faaw nga baax. Kon jullit na góorgóorlu fu mu nekk ne defar lépp lu mu gis lu yàq bu jëm ko defar. Ñeenteel ba bu si topp mooy al i'tidaa. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Mooy ku jël àq nit ñi, jël seen àq di leen tuumaal. As gor kenn du ko tuumaal, as gor Kenn du jël àqam. As gor kenn du ko toroxal. Ndax ni nga koy toroxalee di ko tuumaalee, noonu ngay toroxalee ay mbokkam ak ay xaritam. Ndax koo gis am na ay mbokk. Kon nit bu ko toroxal, bu jël àqam, bul ko tooñ, ndax Yàlla bëggul loolu. Al istikbaar mooy rëy rëylu. Inna Allaha la yuhibbul mustakbirin. Istikbaar mooy lan? Mooy kilifa gu dul nangu dëgg. Yàlla na ci Yàlla musal. Gis nga dëgg fu ne lay jóge. Gis nga yonent Yàlla Ismaayil ak Ibrahima alayhim assalaam. Koroog bi ko Yàlla waxee, entre parenthèse rek, ni ko na nga rend sa doom ji. Inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara. Dama gis ci gént fi alamu ruya ma lay rend, noo ko gisee? Pourtant mënoon na koy rend rek, mais da koo propose ne ko noo ko gisee. Kon kilifa day diisoog njabootam. Mu ne ko ifal maza tu'mar, defal li la sant ndax li ndigal la. Di nga ma fekk nag man ma pare yaatal sama dënn, la ma waxoon sànq, inshirah bi mooy daraja bi njëkk darajatu xubbillah moom la amoon. Ni ko pare naa, joxe naa sama lépp ngir nga rende ma. Moo tëri nee nañ koro ba mu koy rende, Ismaël dana ko yaa Muusa, sama papa, maa ngi lay jox ñetti, maa ngi lay jox quelques ndénkaane balaa nga may rendi. Bi si njëkk mooy soo may rendi, fexe ba sama jëbi na nga ko dëpp ci suuf, su ñaari bëri buñ jàkkaarloo, ndax sentiment diggante dama mag bàyyi bii am sama ak yow nga may rendi, loolu attanoo ko, attanuma ko, kon dëppal sama jë ci suuf. Falama aslama wa tallahul jabina, alquran ko wax. Ñaareel ndenkaane bi mu ni ko soo ma rey, sama yére bi bu mu takk deret, ndax bu taxee deret sama yaay bu ko xoolee mën naa gumba. Ñetteelu ndenkaane bi mooy naka takk sama ñaari loxo, takk sama ñaari tànk, ndax xar boo ko rendee loolu muy tëfër tëfëree, loolu sax sentiment attanu ko. Ndenkaane yi bari na, waaye loolu lañ ci mën a indi. Waaye li ci bëgg a jàngate rek mooy kilifa ne diisoo njabootam, te njaboot gi bu la waxee dëgg nanga ko nangu, bu rëy rëylu ci kanamam, ndax doom bu leen nawle la, te sa doom sax mën ngaa jum mu jubbanti la nga réussir. Waaye ba jàppee ne kii xale la, xalaatul dara, dafa loo neex rek, loolu ak kilifa du ko def. Kon bokk na ci rëy rëylu mooy ñàkk a nangu dëgg, ak tamit rëy rëylu sa bopp, réyal sa bopp, jàpp ni yaa fi man, yaa am, kenn amul, yaa am doole, Yàlla may la pouvoir, jox la nguur ngir nga yërëf jaamu Yàlla yi, waaye yaa ngi koy utiliser ngir tooñ jaamu Yàlla yi, ngir jël seen àq. Te loolu nag masuliya la. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyatihi. Kenn ku nekk si yéen ëllëg dañ laaj noo doon sàmmee. Ak ban mooy alxiyaana, mooy wor. Yàlla Yàlla musal ñu ci. Woraate baaxul. Mooy ku ñu dénk jox la alal, moo xam keesu buur la, moo xam alalu àdduna la, ñu jox la ko ngir nga war a gérer ko, doonte ñaar dërëm na sax, ëllëg dañ lay laaj foo ko dugal ak foo ko def. Kon bul war mukk sa bopp, bul war sa ak askan, bul war sa peuple. Kon ñiy war, Yàlla bëggu leen. Inna Allaha la yuhibbul xaa'inin. At tafaaxur mooy puukareewu, rëy rëylu, jàpp ni man rek maa am, man rek, wane sa doole, wane li nga am. Loolu képp koy def, Yàlla bëgg ko. Inna Allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura. Alxuraan ko wax, Yàlla bëggul loolu. Kon yii mooy yi nga xamante ni, jikko yii mooy jikko yi nga xamante ni képp ku mu nekk ci yow, Yàlla du la bëgg. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon mu mel ni temps bi ñu mayoon jeex na, ndax man sama conférence toujours dama koy résumé ci 30 minutes maximum. Moo tax ma ne sëñ Ibrahima bu amee 30 minutes rek Def ma siin mënuma 30 minutes mat na. Kon su ko defee fi la ñu wàccee suñu kàddu, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla defal ñu tawfiix, Yàlla nañu bëgg suñu boroom, Yàlla nañu Yàlla boole ci ay soppeem, Yàlla nañu Yàlla boole ci ay ahibaa am. Li ma wax fii yépp sànq mooy darajaati, darajatul fanaa, darajatul jazbu, darajatul inshiraax, yaan Yàlla defal ñu ko. Waaye bàyyi xel tamit ni ñun ñépp ñi ngi waajal, nañ waajal barzaq, nañ waajal barzaq, ndax kenn xamul kañ la, kenn xamul naka la, kenn xamul fan la. Moo tax malakul mawti nee na su ma ñëwee ci kër jël fa benn bakkan ñuy jooy, man leen jarul jooy, maa ngi dem, waaye maa ngi ñëwaat ba kër gi ñëpp jeex. Kon nañu waajal barzaq. Noo koy waajalee nag mooy nga góorgóorlu ba fu ñu la fekk la ngay def di ko jëf na neex sunu borom. Bul nekk mukk ci xisbu sheytaan. Fu ñu la fekk rek nekkal ci lu neex sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu la imaam sëñ Cheikh Ahmad di leen ko dénk, na ngeen waajal barzaq, préparé ko ndax day ñëw. Te barzaq nag dafa yàgg. Wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasun, mooy salle d'attente. Ana yonent yi ba léegi ñu ngi tëdd. Ana anbiyaullah, ana sunu maam Ahmad Ndack Seck mi ngi ci suuf, ana Cheikhul Khadim mi ngi ci suuf, ana Cheikh Al Hadji Malick mi ngi ci suuf, ñépp a ngi ci suuf tëdd. Moo tax maam Mori Seck, yal na Yàlla yokk leeram, taawam sëñ Abdourahim moom moo ko nettali. Nee na da doon waxtaan ak moom fu du ko wax fi ñu koy def ci armée yi. Nee na am fu mu ko wax. Nee na moom Mori ah sëñ Abdourahim am feneen fu mu ko propose, mu ne ko Abdou fii baax na, tëraay boo xamante ne amul wëndeelu, amul fuddatu, noo tëddee baax na, foo am baax na. Ni ngay tëddee nii doo wër bëtiku mukk ba yamul baax. Kon loolu lépp nañ ko bàyyi xel. Ñi ngi jégale ci kàddu yi di ñaanalaat Serigne Cheikh Amadou, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér, yal na Yàlla yàggal ko fi, ndax sunu sag la waaye sunu fierté la, fierté la ci umma islamiya. Su fi ñëwoon nag ci lay gën a mat, ci lay gën a rafet, ci lay gën a jot, ndax moo ñu ëpp xam-xam, gën ñoo fasaaxa. Te wax naa ko bu may tàmbalee, remplacer Cheikh Amadou yombul, waaye ci ñaanam ak ndigalam la ñu ñëwee. Kon lépp lu ñu fi wax rek di ay njuumte ci alquran ji, ci grammaire bi, ci xam-xam bi, ñu ngi koy jéggalu borom xam-xam yi, ndax ay ndongo daara lañ, waaye suñ làmmañ dafa leerul, kon ñu leen koy jéggalu. Waaye lépp luñ ci jum tamit Yàlla na ko suñu borom jéggal. Lépp luñ fi wax Yàlla nekk njariñ bañ mën koo jëriñoo. Yàlla nañu Yàlla may ngërëm moom, Yàlla nañu Yàlla gërëm, Yàlla nañu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar, bàkkaar yu njëkk yi, bàkkaar yu mujj, Yàlla Yàlla jéggal ñu ko. Yàlla Yàlla def jàmm ci àdduna bi, ci Sénégal suñu réew, waaye ci umma islam bi yëpp Yàlla na fi Yàlla def jàmm bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga rafeti anam bi ngay commencé, macha Allah, wax nga ci li nga xam ne moom mooy Aydul Adha, di wàllu tabaski ak lu ci aju, nga xam ne ñoo ngi ko jëlee ci suñu maam Ibrahim alayhi salaam. Macha Allah, mu nekk xew-xew boo xam ne amoon na digganteem ak buur boo xam ni buur bu beew la woon, bu mbëru, ñu koy woowee kii Namruz. Boo nee Namruz nag mooy turam Namruz bun Kanaan, waaye boo nee Namrud moom mooy dëkk ba. Mu nekkoon buur boo xam ne buur bu mbëru la, bu beew. Bi mu defee ay pexeem ba jël yonent Yàlla Ibrahim dugal ko ci sawara sa, ci li nga doon wax rek mooy bëgg Yàlla ak topp Yàlla, nga gis résultat bi nga xam ni moom la ci amee. Keroog bi mu defee ay pexeem ba sottal ba sànni ko ci sawara wi, Dañoo wëlbati ko rek gis Ibrahim mu nekk ci biir sawara wi di sàbbal suñu boroom. Yëgul sawara wi sax, ndax comme ni ko Alquran waxee, xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Nga déggee ci ni loolu bëgg Yàlla ak topp Yàlla moom moo ko may loolu. Wax nga ko sàng ci xadisul qudsi bi nga xam ni moom nga jàng sàng, muy ni boo bëggee Yàlla, Yàlla day mujj wëlbatiku nekk sa bët bi ngay xoolee, nekk sa làmmiñ wi ngay waxe, nekk sa tànk bi ngay doxe. Maanaam ci bëgg Yàlla googu sax lépp loo xam ni du Yàlla daf lay ragal. Boo amee taqwallahi xaqa tuxaatihi, maanaam lépp loo xam ne muy rab yeeg li ñu gën a ragal muy gayndeeg, ba daje woon ak yow sax day raam ci suuf di la sukkal ngir ragal la, ngir ragal Yàlla googu nekk ci yow. Kon ragal Yàlla nekk na loo xam ne lu am solo la. Ci noonu suñ maam Ibrahim bi mu nekkee ci sawara wi bañ gis ko ni ko ah waaye yow lii lépp am nga ko ci sunu borom. Mu ni waaw waaw. Mun ko kon looy xaar ci génn? Mun ndigal suñu borom rek. Bi ko Yàlla dimbalee ba mu génn ci sawara wi, lim njëkk a def mooy bépp xeetu taraanga bu mu jàpp ni war na koo def tey jii rek, li mu yoroon ci ay nag, ay xar, giléem, lépp da ko jël daat koy jox miskin yi, lottal yépp jox leen ko, daal ni suñu borom ah bakkan sax tey jii su ma ko amoon dinaa la ko jox. Léegi loolu moom moo sabab bi mu demee ba mu yàgg mu tëdd ci nelaw, te yonent yi ñoom luñ gént rek ndigalul suñu borom la. Suñ borom wan ko ci gént daan ni ko sa doom ji di Ismaayil dama bëgg nga rendi ko. Bi mu tëddaatee gént gi ñëwaat mu xam ne lii ndigalu suñ borom la. Comme ni nga koy waxee rek, wa saawirhum fil amr, ci la woowee Ismaayil waxtaan ak moom ni ko dina maa gis samay biir gént suñu borom xamal ni ma dinaa la naa la rendi. Ci noonu ci la Ismaayila moom it am ak nangu gu mat sëkk. Waaw, donte seytaane moo ngi koy jax-jaxal topp ko fu mu ko topp mu jël xeer sànni ko. Ci noonu ci nangul gum nangul suñu borom, biñ demee bay bëgg a lottal Ismaayila, ci la Yàlla yebee Seydina Jibril mu jóge aljana andil ko benn xar moo xam ni macha allah ci taar ba ci rafetaay ba kenn mënu ko natt. Kon loolu lépp da nga ciy dégg ni ragal Yàlla moom moo ko may loolu lépp ak topp suñ borom. Kon ragal Yàlla boobu ak topp suñ borom boobu Yàlla nañ ko Yàlla defal, ndax yaakaar naa ni ragal Yàlla dara gënu koo kawe. Ndax nee nañu ittaqillaha wattaqu man yattaqillaha, ragalal Yàlla, ragalal ki nga xam ni ku ragal Yàlla la, waaye ki nga xam ne ragalul Yàlla sax ragal ko, ndax boo ko ragalul rek mën na laa dem ba dugal la ci kàmb goo xam ni dina xaw a doy waar. Kon thème bi macha allah matal na, am na solo. Li nga ci wax bari na, xam naa dañ koy tënk foofu noonu rek, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Yàlla bu mu nekk suñ mujjantelu jotaay, Yàlla nañ ko teewewaat ay déwén yu baree baree bari. Di leen jottaliwaat nuyu sëriñ bi rek, joxewoon nga ko waaye ñu jottaliwaat ko rek, xam ni sëriñ bi dafa am ngant boo xam ni macha allah am na ay njaboot yoo xam ni bu leen yebalee rafet na njort ci lim bëgg, dinañ ko ko defal ni mu ko bëggee. Te it yaakaar naa ni daayira bi loolu gërëm nañ ko, kontaan nañ ci. Kon Yàlla na Yàlla kontaan. Bu ko defee bala ñoo joxe micro bi rek, dañuy lim délégation bi nga xam ni ñoom la sëriñ bi yebal, ñu ànd ñëw fii fekkaat njabootam fii. Ki ñu ciy jiital mooy ki doon def conférence bi muy Oustaz Baye Issa Diop. Ànd nañ ba tey ak sëriñ Dame Seck mu suñu bàyyi sëriñ Jibril Seck. Ànd nañ ba tey sëriñ Alpha Seck Ibnu sëriñ Cheikhou Amadou Seck ak sëriñ Cheikh Tidiane Seck Ibnu Baye Diop Dior Seck ak sëriñ Dame Ngom Ibnu sëriñ Ahmad Dame Seck di sëriñ Daara foofu, ak sëriñ Bouye Seck di suñu rakk nekk foofu moom it yor daara ji, ak sëriñ Mansour Seck Ibnu Cheikh Jibril Seck ak Baye Hassan Mbuub doon taalibe ci góor gi, doon ku ko bëgg lool comme li nga doon wax sànq rek. Maanaam sa sëriñ moom boo ko bëggee toujours de ko wéttali di ko jege moom toujours, boo loo koy wër rek ñëwal kër ga, boo ñëwee fekk ci wetu Baye Cheikh. Ànd nañ ba tey ak sëriñ Dame Diop di doom ci sëriñ Ali Seck ak sëriñ Cheikhou Diop doom ci Oustaz Talla Diop bu Cambérène ak sëriñ Alpha Ramata Seck di doom ci Baye Samba Gass Seck. Kon xam naa ni ñooñu ci tënk Ñooñu lay àndal di leen ñaanal Yàlla tawféex, Yàlla nañ ko teewaat ay déwén yu baree bari. Di nuyuwaat ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baaloo àq ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla dolli tawféex bi barakat sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.